Jëm.
Cheikh, lu wax ji bëri bëri, ñëwaguñ ci adversaire potentiel bi ngeen am, muy diggante Reug Reug ak Boy Niang. Reug nee na maanaam ñooñu motuñ 1000 kees.
Nee na.
Motuñu 1000 kees.
Waaw.
Te gaal gi seeragul. Te gaal gi ku ne dina ci dugg. Ndax Boy Niang day dugg ci gaal gi, wala Boy Niang day feresu gaal gi?
Waaw, comme pël li ma lay wax rek, làmb moom moo baaxoo loolu. Képp kuy dem ca làmb ja, maay daan, maay daan, maay daan ngay wax ba ban lay daan. Tey ay 1000 kees ak ay 1000 fii, ay kees newuñu fi. Kees boo koy yenu du bañ. Te nit ki bis boo ko jàppee mu fequ mbaa mu bañ. Kees moom yomb naa yenu. Xam nga jëlu kees ñu yen la ko, du fequ, du bañ, du def dara. Kooku moom buy comparer nit ak kees mi ngi nax boppam. Boy Niang du gone kenn. Boy Niang ci adversaire yi mu jaar ak ñi mu bëreel. Tey Reug Reug amul lu mu mën a indi ak lu mu mën a doon ba am lu muy jaaxal ci Boy Niang mbaa lu Boy Niang di sóor ci moom. Gisuñu ko.
Boy Niang sóorul dara ci moom.
Barki Seydina Mohamed, xoolu ko sax, gisu ko sax.
Gone bi lébu bi.
Déggoo li ma la wax.
Xale bi MMA ba yàqu.
Reug Reug mais MMA day làmb. Kan la daan ci làmb ji? Ku tax ñuy wax?
Ah, daan Ngeen jël ko de.
Arène. Arène.
Lu tax ngeen jël ko?
Waaye bàyyi ma.
Moo daan Bombardier.
Non, danga may déglu pël.
Roi des arènes deux fois. Borom guddi guddi mbuur.
Pël, Bombardier maa ngi koy nuyu au passage, sama lépp la. Non, danga may déglu rek ba pare. Déglu ma ba ma pare. Bombardier ku ko yeb léegi, ku ko yeb léegi la.
Nga ko yeb.
Waaw, parce que Bombardier kooku làmb dañ koo war a defar trophée, décorer ko.
Pour lan?
Sargal ko. Voilà. Bombardier ñi mu nekkaloon ci biir làmb ñëpp tekki nañ seen ngemb bàyyi làmb.
Moom muy dox.
Moom moo ci des di doxal, di góorgóorlu, di jàmbaar.
Di dimbale xale.
Di jàppale xale yi, di leen jox loxo.
D'accord.
Kon daan Bombardier sax warut a tax nga koy bàkkoo. Parce que xam nga lu tax?
Ah, déet,
Bombardier non, daa war rek. Bombardier ba muy Bombardier.
Xale ñemewu koo sox nga bëgg a.
Borom guddi guddi mbuur. Xale ñi ma wut a jël sax ay dàllam fekk ko fa muy entraîné nga àttanoo ko.
Mais Paul.
Comme ñu waxtaan.
Cheikh Niang ñu commencé ànd ak Bombardier ba léegi day daanu. Cheikh Niang yi ma gis ma ànd ak moom, ma seetaan télé yëpp muy de Bombardier, Bombardier daa daanu yëpp nag. Yi ma seetaan télé yëpp.
Man Bombardier bi may ñëw ci moom la tàkk.
Waaw, non, yi ma seetaan, non, d'accord. taal ko comme di nga wax.
Non, da nga may déglu. Non, da nga may ak bëre ak di bëre di daan.
waaye yi ma seetaan télé Waaw, Bombardier moom war na laa sippi comme ni ñu war a sippi Bousse ci Balla Gaye, noonu la war a sippee.
Non, yow la xam nga non, taxawal, may ma Pël.
Ànd naa Bombardier. Mu daan Balla Gaye.
Pël, may ma.
Non, yéen moom nag yow da nga koy tànnal rek.
May ma rek.
Daan Modou Lo.
Ma ñëw ànd ak moom mu daan Modou Lo.
Moo indi bàkk.
Ma ñëw ànd ak moom mu daan. Xam nga kii li muy wax.
Cheikh, il paraît yaa indi, Cheikh, il paraît yaa indi jiixa foofore doom. Wala loolu Yaa ko génne.
Loolu ko sab loxo maa ko génne. Maa ko génne tëgg moomu Bombardier lu mu fecc maa ko génne.
D'accord, léegi Bombardier champion la.
Moo tax ma ne la Waaw.
Doyen la léegi. Nañ jël Bombardier teg ko.
Teg ko fële. Moo tax ma bëgg ne Bombardier.
Bo Reug Reug ngeen am.
nan ko teg Reug Reug.
Njëkkoon nañ bëgg combat bi.
Waaw.
Taxawul. Ci ñan la yéexee woon? Ci yéen la yéexee woon?
Waaw.
Wala rumeur kese la woon?
Waaw, d'accord Pël.
Waaw.
Boy Niang ñu ci bari dégg naa ñu naan ñemewut a jël Reug Reug.
Reug Reug, waaw.
Da koo ragal nangam ak nangam. Reug Reug toog fu nekk di bàkku. Reug Reug moom ku ne xam ne ab waxkat la, wax moom ci moom la fekk baax.
Xanaa boo jàllee.
Reug Reug daanaka wax a ko indi fii mu nekk ci arène bi.
Non mais Reug Reug dafa prouvé.
Non, da taxawal, d'accord naa.
Waaw.
Mais Boy Niang fi mu jaar, Reug Reug Jaara ko fa. Ñi mu bëree Reug Reug bëreewut ak ñooñu. Moo tax ma ne la wax moo ko indi fii mu nekk. Reug Reug bu toogee, parce que loolu nag loolu nag loolu c'est normal.
Yow mii Cheikh wax
Xam nga tax c'est normal sax? Ndax nit ku nekk su fekkee da ngay wuti dara bëgg ko, ñi nga nekkal mën ngeen a def genn waa liibar sax doon kilo. Ci ay wax laa wax nag. Waaye du ay jëf. Ndax tey Reug Reug koo ko tuddal ci àdduna ci mbër yi, mu ne kooku 60 la am, man maa am 100 %. Ndax loolu ku ne am na droit. Mooy li ma naan la mbër suy bëri ji ci làmb, maay daan lay wax, maay daan ba ban koy daan. Parce que loolu mooy nekk. Mais dama ne la Boy Niang bi nee ko Reug Reug, ñu ci bari dañoo taxaw ne Boy Niang ñemewut a lekk avance Reug Reug ndax ñemewu ko. Ñun ñu taxaw xamal leen ne bëriwuñoo ak moom. Mais làmb loolu stratégie la.
La moo tax bëriwul nag moom?
Non, dañuy bëri ak moom parce que jël nañ ko. Mais làmb Waaw, avant ñu koy jël.
Non non, avant ngeen koy jël. Waaw.
Làmb loo ci gis, àdduna loo gis stratégie lay doon.
Da ngeen doon teg xel.
Ndax di nga soo soxlaa benn affaire def ca direct rek, ñu ne la diw nga ne indi rek, la nga ca bëgg mën nga ko caa bañ a am. Te day liggéey.
Est-ce que ne ko da ngeen a demoon xooli ndax baax na wala baaxul?
Non, du loolu Pël, comme li ma lay wax moo ci nekk. Dama ne la tey jii buñ dikkoon ne la diw leen bëgg nga bëreel.
Rek nga ne
te yow yaa ko raw ci làmb, ndax li nga def defagu ko fi, nga tëb rek ne d'accord naa, la nga ci bëgg ci kase ak nu mën a doon mënoo ko cee am. Tey mën nga koo bañ ne bëriwuma ak moom ndax kii nangam ak nangam.
De fu mu toll nii moom bokk na ñaari adversaire.
Waaw, moom laa lay wax.
Booy xool tamit ci biir ñaari adversaire yi nii Reug Reug moo xaw a supérieur.
Daa mel dégg Nu mu supérieur?
Moo daan Bombardier. Loolu rek doy Kan la musuñ bëre.
Bombardier dafa mos a bëreeg Boy Niang. Waaw, kon kay Kan moo daan Reug Reug?
Mais Boy Niang.
Sa Thiès.
Waaw.
Ku daan Sa Thiès du Boy Niang?
Waaw.
Waaw, déglu ma, xam nga loolu noo ko doon àttee?
Da ngaa war a non, pël, déglu ma rek.
Mais Boy Niang Reug Reug sax, Boy Niang Reug Reug.
Def fi dara moo tax ñu jël ko.
Ñoom Boy Niang Reug Reug sax ñoom dañoo war a slogan bu ñu doon waxee.
Pël, xam nga li tax fi nga war a ñëw, xam nga fi nga war a ñëw.
Combat Boy Niang Sénégal.
Man fi ma bëgg a ñëw te déggaguma.
Waaw, non, déglu ma.
Li ma la wax.
Waaw, mooy non, da ngay, waaw, soo ma dégloo rek, soo ma dégg gaal gi moom.
Bàyyi sa layam.
Incha Allahu rabbi duñu ci yéeg.
Combat Boy Niang Reug Reug moom dafa mooy Wax naa ñor tàbbi moo gën Combat bi dafa ñor daal di tàbbi.
Ñun du yéeg ci ay gaal. Xam nga ñu yéeguñ ci ay gaal. Ñun ay mool nappewul bay dugg ci gaal. Waaw, non.
Boy Niang benn adversaire la fi am ginnaaw bi mu jógee ci Modou Lo ba léegi muy Reug Reug. Ndax Reug Reug moo fi teg mooy ko xam ne Waaw, ndax Reug Reug sax moo fi ne koo xam ne teg na beneen palier.
Ak revanche la déggee.
Waaw, moo Waaw, léegi Non, déglu ma.
pour yéeg. muy xale boo xam ne yéeg si làmb. Xanaa ak revanche am moog Lac de Guiers. Te ñu bëri déggoo mukk ñu toog amateur ne Reug Reug ah Boy Niang ak Lac de Guiers.
Waaw, Mais da nga may déglu.
Boy Niang Reug Reug.
Babacar.
May ko, may ko.
Babacar.
Waaw.
Babacar.
Waaw.
Boy Niang su ko neexoon du bëri rek te dana bëri. Xam nga lu tax?
Ku def
Boy Niang am na ay revanche yu mu war a joxe, am na ay revanche yu mu ko war a jox. Yaa ngi comprendre ci làmb. Te ñooñu mënuñoo bañ Boy Niang ndax Boy Niang ci roi la jóge, roi ko daan. Te am na ñoo xam ne war naa mën a bëri ak ñoom. Te léegi ñaari avance dafa xew ci làmb ji. Tey bu ko neexoon toog xaar ñoo xam ne am na ni avance te war nañoo bëri ak moom mu jël seen avance. Mais dama ne li Sénégalais yi bëgg, amateurs yi bëgg ko, mooy événement boo xam ne Boy Niang, xam nga lu tax ma naaw ko pël. Boy Niang lu mu jël nga dar sa gémmiñ. Boy Niang mës a jël ak combat ñu ne accam.
Waaw.
Wa non, dawal, non, dañuy waxtaan.
Combat jànk lay jël.
Non, damaa bëgg.
Dañ koy nangu.
Waaw, moom laa lay bëggal.
Mais loolu force
parce que Boy Niang, non, du force. Ndax am na fi ñoo xam ne aw yoon la ñuy tànn di ko xaal di xool fi ñu war a jaar.
Non, dama ne waxuma loolu, da ngay déglu.
Non, non, d'accord naa.
Cheikh nag xam nga dama ne loolu force ñu nangul ko ko.
Voilà.
Ndax combat yi muy jël.
Voilà.
Nee nañ loo waxadi waxadi.
Voilà.
Boo gisee nen ndax moom Tapha Tine ba mu jëlee Tapha Tine Loxo daa dar gémmiñ.
nen dan na day dee.
Ba mu jëlee Balla Gaye 2.
Bu mu jël rek. Ca saa Kajoor la commencé di jël.
Dañ ne li Balla Gaye di bëre xajut
Xajut ci Boy Niang.
Dëgg la.
Te booba jël na Sa Thiès ba pare.
Waaw kay.
Moo tax ma ne la Boy Niang li ak Sénégal amel nañ ko njukkal ndax xamalu tax su ñëpp meloon ni moom ci làmb ay combat jànq yu neex ngay seetaan. Ndax Boy Niang lu mu jël loxo dar gémmiñ. Reug Reug li mu jël toog naan benn kilifa làmb Père Birahim Ndiaye seetaan naa ko mu toog naan dégol digaluma ko mu jël Reug Reug, Boy Niang warta jël Père Birahim Ndiaye. Interview ba du ma ko dugal ci Reug Reug, du ma jël combat boobu. Xam nga làmb ji lan moo fi nekk pël? Fii Yàlla rek moo fi nekk. Ku doon may sa bopp ndam mbaa nga xam ne boo bëree kii yaa koy daan doo sonn. Mbaa ngay dem ci sëriñ di ñaan mbaa ngay entraîner bay bëgg a dee. Xam nga lu fi nekk? Yàlla rek moo fi nekk. Nit dina mën nit mu daan ko, nit mën la nga daan ko. Parce que sport la. Amul logique. Tey da ngay mën nit fuuf jekku ko ñëw ca làmb ja ñàkk combat bi. Tey nit mën la fuuf nga ñëw daan ko. Kon làmb amul logique. Làmb ji daal li ñu la ciy waxal mooy combat bu neex la te Boy Niang moom xam ne fi mu jóge te xam ne fi mu jëm te moom moo taxaw ne man maa jëlal sama bopp combat bi. Kon ki jëlal boppam combat bi am na lu koy combat bi di jaral, xam na li ko combat bi li koy xaar ci combat bi. Kon kooku moom saful di wax.
Kon maanaam Reug Reug dawul seen yaram.
Non, dawul suñu yaram. Mais Reug Reug ñun fi ñu jaar yëpp bu Reug Reug waree daw suñu yaram nag ñun pël kon dara wax ci làmb dara.
Mais Cheikh
Reug Reug dawul seen yaram.
Lijjantiwuñu ko sax.
Mais
yëguñu ne sax moom la.
Mais Cheikh, ak ci li ngeen jugee.
Mais Cheikh,
Fi ñu jaar événement bés yu rëy yi ñu jaar ak adversaire yi ñu jël, bu ñu demee nag bay am xel ñaar ci Reug Reug nan tekki suñu gem bàyyi làmb.
Mu dem ba fëgg dënnam.
Mais waaw, loolu Waaw, moom laay wax, déggoo ma ne la Reug Reug loolu moom yàggee na ko.
Xaritoowul ak benn mbër.
Heure bu waxee day taf jëmale ci boppam te loolu am na ci droit ndax sport de combat la, ku ci nekk yow li lay jëmee kanam rek ngay wax. Waaye nag loolu bokkut ak lay am ci biir géew ba.
Mais Cheikh, Boy Niang jël Reug Reug. Te Reug Reug di adversaire boo xam ne gis ngeen ni mu toll ci làmb. Combat bi mu mujjee bëreeg Bombardier ni mu ko bëree, ni mu ko entamé. Muy poids lourd boo xamante ne nii te Boy Niang gis nañ ni combat poids lourd yëpp da ci am jafe-jafe.
Jafe-jafe, difficulté.
Jafe-jafe. Combat poids lourd yëpp da ci am jafe-jafe.
Yëpp yëpp.
Sëf.
Moog Lac de Guiers.
Waaw.
Moog ki nga xamante ne mooy Tapha Tine.
Waaw.
Moog Balla Gaye bu mu réussi dañ ni Balla Gaye ba daan ñëw ak Balla Gaye mi bokkul.
Moom Modou Lo.
Moog Modou Lo gis nga tam bi mu ñëwee ba mu jëlee tànk ba jafe-jafe ñe dafa am jafe-jafe ndax force ba Modou Lo indi. Ngeen bëree koo xamante ne nii xale la boo xamante ne nii jàpp na lu nekk ci kanamam moo ko moom. Ak force bi nga xam ne moom lay indee ci làmb.
Waaw, léegi Boy Niang mooy mag paa la.
Non, du pas.
Non, wax
Ok, non, xam nga xale la. Jooju Boy Niang Reug Reug mënu ko ëpp doole. Loolu moom bu ci soon. Te booy Barki Seydina Mohamed ëpp ko doole.
Foo teg boobu doole.
Seydina Mohamed Non, pour mu wax la daf ko mënta ëpp doole.
Non, jarul waat, dañ lay laaj rek.
Bu dee entraînement yi war Boy Niang Reug Reug gënu koo ñemee entraînement, gënu koo doon xale, gënu koo bëgg te Boy Niang dàq bëri Reug Reug.
Foo teg loolu?
Ey waay, ndaw Lu bees.
Foo teg ni Boy Niang moo dàq bëri?
Mel ni midi laay wax ak yow.
Foo ko teg?
Bis bu ñu bëree ci biir géew ba seetaan nga Boy Niang ñi mu bëree ñëpp.
Daa mën a bëri, daa Reug Reug Daa mën a bëre te am doole te gëm làmb te du caaxaan.
Seetaan nga Boy Niang daanaan ñi bëreel ci arène. Non, dama bëgg nga déglu ma.
Mais Cheikh, tey bu ñu doon xool ci wàllu mbapat.
Xam nga lu tax ma nangu, xam nga lu tax ma ne Boy Niang dàq bëri?
Seex.
Waaw.
Indiwuma ay cadre faral de.
Hmm.
Waaw.
Kaddu lan ngay ne.
Xam nga tax ma arène?
Mais Reug Reug li muy bëre moo gën a assuré li Boy Niang di bëree.
Xam nga mbapat nan ko teg ne man waxuma waxi mbapat, ci arène la ñu ne.
Waaw.
Bàyyi ko mu eggal.
Waaw.
Adversaire yi Boy Niang bëre ci arène ak exploit yam ci def ak bëre yu leer yam ca bëre, Reug Reug bëre ko ci arène bi.
Nangu naa loolu.
Nangu nga lool?
Waaw.
Kon Boy Niang dàq bëre.
Lu tax ngay nangu loolu?
Ci arène.
Arène bi Boy Niang dàq bëre.
Arène li mu wane, nangu naa loolu.
Moo dàq bëre.
Mais Lamine, fan nga teg yow it, fan nga teg ni waa doo dul attends.
Waaw. Waaw, bàyyi après ma ñëw ak Cheikh.
Waaw.
Mais
Eh Lamine, ñun ñoo lay laaj ngay wax.
Mais Cheikh, waaw. Waaw.
fan nga teg ni
Waaw, mais Cheikh, li muy wane mooy performance yi nga xam ni
Waaw.
Moom la Boy Niang def.
Combat yi nga xam ni Boy Niang bëri na ko.
Bëri na ko ci arène.
Bëri na ko ci arène bi.
Muy yan?
Reug
Voilà.
Muy yan?
Reug bëri gu ko ci arène bi.
Waaw, muy mook Balla Gaye.
Muy yan?
Mook Balla Gaye.
Waaw.
Mook Tapha Tine.
Mook Tapha Tine.
Waaw.
Mook Sa Thiès.
Mook Sa Thiès.
Waaw.
Mook Gouye Gui.
Mook les deux.
Mais saa Reug Reug daa
Waaw.
Mook Guy
ñëw wane ay preuve de. Reug Reug daa bëre Sa Thiès.
Mook Garga Mbossé.
Mook Sa Kajoor.
Xaaral ma.
Waa léegi.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Reug Reug bëre Sa Thiès.
Reug Reug bëre naa Guy gi.
Waaw.
Waaw.
Reug Reug, waaw. Sa
Bëre naa ak Sa Thiès.
Bëre Sa Thiès.
Thiès daan na Reug, Sa Thiès a ko daan.
Bëre naa Bombardier.
Sa Thiès a daan
Waaw.
Waaw.
Reug Reug.
Waaw, Sa Thiès daan na Reug Reug
Mais soo déggee
Après.
arène.
yaay Cheikh Niang waxee foofu mooy dayo combat yi mu bëree.
Waaw.
Waaw, loolu foofu laay waxee de.
Maanaam combat waxuñu moo ko, mais ci arène bi xam nga bu ñu leen géwale woon mbapat nga teg, dañ naan Reug Reug ci Reug Reug la ñuy teg.
Mais Lamine, Lamine,
Waaw.
Mais Boy Niang mënul Reug
Lamine,
Du ma teg ci
Reug. Boy
déglu ma
Reug Reug.
Niang man xoola Babacar, xam la laa gis ah.
5 tonnes.
Waxee ni moom moo dàq
Xam la
5 tonnes, déglu waa,
bëre.
laa gis.
xaama ñëw, xaama ñëw,
Xam la laa gis. Reug Reug de Reug Reug day daan Boy Niang, Ama Baldé ñëw daan Reug Reug.
Sëñ bi, xaaral ma ñëw, xaaral ma wax la.
Man loolu laa gis.
Lamine Senghor, bàyyi
xaama ñëw.
Non, yow moom
Man loolu laa gis.
5 tonnes, xaama ñëw.
yow
Waaw, mais
Mais loolu am, loolu am.
waxi dof ngay wax.
Wuy ma,
Yow moom
yaay
Lamine,
Ama Baldé li man am si Reug Reug, Boy Niang mënu ko si am.
non de, yow moom amul wax, da nga naan sama yéene laay wax.
Lamine, Lamine, fi nga bëgg a natt
Mais waxuma sama yéene, mais Boy Niang
Non, li nga
làmb
lim ay
yéene.
àggugul foofu.
qualité yi Boy Niang am ak qualité yi am.
Yow ndegam ñi nga bokkal, yow ndegam ñi nga bokkal nga yéene ñu daan leen, waxuma laa ñi
Non, bokkul. Mais Boy Niang daan Reug Reug.
Waaw, déglu, déglu, déglu 5 tonnes, 5 tonnes.
Mais Boy Niang daan Reug Reug moo gën a logique. Ah kii Reug Reug.
Voilà, Boy Niang daan Reug Reug gën a la si jeex na.
Non, Reug Reug la Reug Reug. Non, non, non,
Waaw, dikk nga.
Waaw, déglu déglu, booy yaa 5 tonnes, déglu ma, déglu
Li wax kat dina lool mbala mu taatam du man du bi.
waa dama ne waa dama ne wuy ma waa dama ne Boy Niang ak Reug Reug, yaa ngi dégg? Reug Reug daan Boy Niang moo gën a logique fop Boy Niang ñëw daan Reug.
La moo tax nga ne moo gën a logique yow it?
Voilà, laaj ko ko, waaw.
Fi ma ko teg mooy
Voilà.
Waaw.
Reug Reug moo Boy Niang doole arrêt ak retour. Ne un moo ko gën a nekk ci la, moo ko gën a xajam, moo ko gën a nekk dof, ndax jëflante na ak Reug Reug.
Ah.
Lu mu bon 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 jëflante na ak Reug Reug.
Du yaa ngi nii dof te daanoo kenn.
Yaa ngi dégg? Comprendre ma la mais dama ne la Boy Niang avance bi dëgg la nag, comme jël ngeen comme li nga wax sànq Père de Gaulle moom comme instant yi ci
Dof taxul nit ñi daan de. Booy, nee naa la toujours gu jot bàyyil Père de Gaulle.
non waaye mais waxuma suñu ñaaw, mais ba ma jaxase ak àdduna waaye non mais suñu père la damaa mën a jaxase àdduna yëpp si
Non, dama lay wax, non, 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 non. Booy, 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 booy. Non, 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 déglu
Non,
bee dem nekkee sama père.
ma.
def na Père de Gaulle jël na avance bi.
Waaw, mais yow doo ñu dimbali.
Loolu aayul nag see.
Père de Gaulle jëlul avance ndax Père de Gaulle du ménageur bay jëli avance.
Kii xoolal
Ah, Père de Gaulle nag
kii poosam lay tooyal moo tax muy sàggan.
Bourkhane Wade, Père Bourkhane mooy ménageur Boy Niang, mooy jël avance yi.
Yow sa poos ngay tooyal, sa poos ngay tooyal.
Non, dama lay wax, dama ne.
Li coow li bëri bëri bu Père de Gaulle ne woon
Non, Pël, lu coow li bëri
Barke sëriñ,
combat bi duñ ko bëre, du ngeen ko bëre.
bëri Père de Gaulle du signé. Non, non, déglu ma rek.
barke
Nañ waxante dëgg.
Lu coow déedéet,
Alxuraan, Père de Gaulle si àdduna
Daa
déglu ma.
bëre.
am cër si doomam.
Non, non, waxuñu egguñu foofu, waxuñu foofa de.
Mais Paul
Jël na avance bi laa koy wax, ma ne ko Père de Gaulle jëlul avance. Avance Père Bourkhane Wade muy ménageur Boy Niang moo mën a jël avance,
mais Cheikh Niang, Cheikh Niang, Cheikh Niang,
Waaye waxtaan.
mooy signé Boy Niang.
dégg
Ok.
Wat gaal ak yégoo,
wuy ma, barke
Mais
wat gaal ak yégoo.
alxuraanu karim, wuy ma, Boy Niang ak Reug Reug
du loolu sax, Père de Gaulle bu bañoon, bu bañee combat bi.
D'accord naa.
instant toll nii Boy Niang moo gën a am pression Reug Reug ci combat, pour te dire vrai.
Ban pression?
Fop xamal tax ñëpp nee nañu Reug Reug a man nee na.
Ban? Waaw. Waaw, ñëpp nee nañ.
Waaw, yaa ngi dégg?
Waaw. Loolu mooy tax nga am pression. Boy Niang yàgg na noo wax diwoo ko mën mu ñëw daan.
Waaw waaw, doo ma bàyyi yow Reug Reug li mu bëree Boy Niang dafa bëreegul.
Ah, mais sëñ bi, déedéet, du ñëpp de, da nga naan am na ci ñoo xam ne nee nañ Reug Reug ko mën.
Waaye wuy ma, Reug Reug li mu bëree Boy Niang bëreegu ko. Waaw,
Ndax àdduna moo bindoo noonu. Ñii dañ naan Boy Niang mën, ñii ne Reug Reug mën.
man de su ma yore sama xaalis di ko teg, man damaa par personnel, damaa par personnel, su ma yore sama xaalis di ko teg ci Reug Reug laa koy teg.
Loolu mooy làmb. Waa yow, waa yow, mais am na koo xam ne bu dee teg xaalisam ci Boy Niang la koy teg.
Waaw, léegi seen xaaral, léegi 5 tonnes.
Noonu la.
Waaw,
Yan qualité yi la Reug Reug di bëree yu Boy Niang dul bëree
voilà,
Voilà.
ba nga ni cinq Reug Reug moo mën cinq, moo mën Boy Niang?
c'est simple, voilà. Léegi may wax en tant que amateur, waxuñu comme bu ma dagg samay wax.
Waaw.
Dagguma la de.
Reug Reug ak Boy Niang xam ndax bokkuñu ay qualité, bokkuñu ay ndox tubari, dañ ko bokkul.
Waaw.
Comprendre? Boy Niang day demyee, yaa ngi dégg?
Day calcul.
Day calcul quoi, day caf gauche ñam droite, loolu lay bëree.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ah, day indi kattan, day indi doole, day indi sañ-sañ, loolu lépp da koy indi. Mais xam lu problème bi? Gis nga Reug Reug bi muy bëree Sa Thiès, ñu koy préparé, fekk mooy suñu jotaay yooyu ñu nekkoon noonu. Ma après Seex woo ma, Seex bu woo ma, Seex mu ne ma après ñu waxtaan, mu ne ma booy 5 tonnes, mu ne ma mbaa xam nga leen, mu ne mu waatal ma si Yàlla ne ma 5 tonnes, barke alxuraanu karim, làmb li mu ñu jaral jëralu ko mbindeef ci kaw àdduna.
Cheikh bu rek, waaw.
Yaa ngi dégg? Mais wax pour man waxee téléphone la quoi. Mais après ñu dox, mu won ma yeneen circonstances yoo xam ne dama xam ne lii moo nekk. Comprendre ma la waxee? Mais dama ne la Reug Reug man li ma gis si moom, yaa ngi dégg? Te man dama koy gis, mais li ma gis si moom, wallaahi la azim, mun naa daan kenn ku dul Boy Niang. Xamul tax alir bi muy dawee.
Loolu moom Loolu moom wax bu yàqu la.
Loolu wax ju yàqu la.
Mais qualité
Mais dama ne la Boy Niang waa dugg nga Boy Niang.
Andee ko fi ben